Bismillaahi rahmaani rahim. Bokki murit yi, ñu ngi leen di nuyu turu Sëriñ Amsatu Mbakke, di leen ndokkeel ci liggéey bu rëy bii ñu fanaane bii yendoo ko tey. Mu mel ne Sëriñ Amsatu Mbakke da ko woote ci yëg-yëg bu mu am diggam ak Sëriñ Tuubaa, xam ne sant sëriñ bi war na, te lenn luñ mën a sant Sëriñ Tuubaa cant ga yelloog moom lu dul xasaay itam yu tedd yi, loolu amut. Te firnde ji mooy xasida gi Sëriñ Basiiru di feeñal nii. Sëriñ Amsatu Mbakke xalaat ne déggoon na ci waajuram Cheikh Abdul Xaadir mu wax ne moom day yoon wi jàmbaar amu ci, ku ñu dimbale rekk a fi am, waaye kenn koo xam ne li nga am ci sëriñ bi sax njàmbaar la ko may amut. Ndimbalal sëriñ bi rek lu waaye am moo la ko may. Gannaaw ñooñe ñoo dul jàmbaar rek asto noonu. Sëriñ Amsa ne nañ dem ci buntu ndimbalam toog fa. Ndimbalal Sëriñ Tuubaa nag ku ko dàkk ci xasidaam gi ñuy wax wa kaana haqqan alayna nasrul mumina di nga taseeg moom. Sëriñ Amsatu xool wa kaana haqqan alayna nasrul muminina muy 24 araf. Mu ne araf wu ne nañ ko def muy waxtu woo xam ne day fees dell ak xasida, bu waxtu wa jàllee ñu sës ci morom ja ba 24 waxtu yi mat, ñu jébbal ko Sëriñ Tuubaa tey sàkku ndimbalam. Mu ne buñ yeggee ci loola nu bàyyi suñu bopp ak sëriñ bi, waaye sëriñ bi ndimbalam lu gaaw li ak yërmandeem ju réy ji daa dikkal boppam. Sëriñ Tuubaa ngi nii toog. Bi liggéey bi matee rek la Sëriñ Tuubaa yegg si. Kon Sëriñ Amsa nee na liggéey bépp dañ koy jébbalaat borom. Xam na ne ak cant war na bu baax a baax ci ñi fi fanaan biig di jàngkati rajaskat yi. Ak cant war na ci kuréelkat yi nga xam ne ñoo fi yendoo kuréel di Sëriñ Xaadim Fall ak ñi mu àndal ñëpp. Ak cant war na ci mbooleem duruskati xaside yi. Waaye nee na cant yooyu yëpp lépp na leen ko, ndax borom liggéey baa ngi dañ koy jébbal liggéey bi moom sëriñ bi, fu mu ko jëmee rek foofee la. Waaye duñ yem ci jébbal ko liggéey gi, dañuy tàbbal suñu jëmm yëpp ci biir liggéey bi, jébbal ko lépp. Mbàkke noo ngi nii, amuñu tànn, amuñu jañ, amuñu ñoj, lépp a ngi ci sa loxo. Foo lu jëmee rek foofa la. Loolu tànnal doy na ndax lu naqari waay ci boppam la mu tànnal boppam moo ko teg. Waaye ku bàyyi sa bopp ak sëriñ bi, sa mbir jub àddina jub alaxira, sunu lépp a ngoog. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ Amsatu ne mi ngi fàttali yalwaanam ji sëñ Muntaxa, ñëpp fasale ko ci jotaay bi mu yàgg te gën a wér. Kon ñu jébbal sëriñ bi kàddu gi ak lépp rek di ko déglu ci lépp. Barkeb Sëriñ Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokkum taalibe, seen mbokkum jullit moo leen di nuyu yéen ñëpp te di leen siyaara ngir jëmmi Sëriñ Tuuba. Di am mbégte mu rëy moo xam ne bariwut lu ma koy am, waaye tey jii de am naa ko, ndax lii ma fekk fii ne sama mbégte rek laa fekk. Sëriñ Tuuba dong it laa fekk, Sëriñ Tuuba laa fi gis, gisuma leneen, xawma leneen, séenuma leneen it, sëriñ bi rek. Kon nag maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci turu Seex Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te wér ci barkeb Sëriñ Tuuba. Lim naa la liggéeyal Sëriñ Tuuba lépp na lépp yegg, bam tàmbaliwaat yeneen te yeggale ko, tàmbali yeneen te yeggale ko, te lépp ñu ànd ko moom ci barkeb Sëriñ Tuuba.
Di leen nuyu ñeen ñëpp ci turu xalifa Cheikh Mahamadul Fadal, suñu jëwriñ, fu ñu teew fu nekk. Buñ jàllalee nuyoo Sëriñ Muntaxa jox ñooña ab nuyoom. Kon nag mi ngi nuyu ñëpp, di leen nuyu turu jëwriñam nag Cheikh Mahamadul Fadal moom Cheikh Mahamadul Fadal ak Sëriñ Abdul Fatah moom Cheikh Mahamadul Fadal mi yore kàddu gi ak njabootu Sëriñ Falilu gépp. Nee nuyoo boobu itam nee ñi ngi koy jaarale ci Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi xalifab Sëriñ Sohaybu mi fi nekk ak mbooleem njabootuk Cheikh Sohaybu gépp, te di leen ñaanal ñu yàgg fi lool te wér ci barkeb Sëriñ Touba.
Nag sama doomi sëriñ
Di nuyu sama doomi sëriñ muy Sëriñ Hamsatu Mbacké mii di murit saadex.
mii mu saadex li ma wax ngir Yàlla moo tax ma wax
Ne lii ma wax Yàlla rek laa ko seereel ak jëmmi Sëriñ Touba.
moo ko ngir jaay ko,
Ne waxuma ko ngir jaay ko de, waxuma ko it ngir wut lu ko neex, ndax man weesu naa fa may jaye nit.
moo ko ngir def lu neex. Man weesu naa fu may jënd moom mu saadar la.
Kon nag moom maa ngi leen di xamal ne murit saadex la.
Jërëjëf sëñ
Jërëjëf Sëriñ Amsatu Mbakke.
dégg naa si moom tax daw jéeg
Dégg naa Sëriñ Muntaxa daaw jéeg mu naan la Sëriñ Amsa fasaale ñu, fasaale ñu.
ma ne sëñ am
Pas-pas boobu rek nga doon def léegi bi ñu jullee ba noppi, fasaale ñu.
ginnaaw sëñ tax mooy sëñ Tuubaa
Ginnaaw Sëriñ Muntaxa nag mooy Sëriñ Tuuba, moo wax ci làmmiñam ne fasaale nu.
moo wax sëñ fasaale ginnaaw sëñ am am na ci yaakaar baax.
Waay waay, kon sëñ Amsa am nañ ci yow yaakaar bu baax.
Yàlla yaakaar dër
Yal na Yàlla dëggal yaakaar jooju te dëral ko,
ndax li nga xam ne moo woote fii,
ndax li nga xam ne moom nga woote fii, soo demoon ba ca digg manding ma nga wootee fa Sëriñ Tuubaa lii itam, ñépp fekk la fa ba mel nii.
boo demoon ba ci digg manding ma Sëñ Tuubaa nga woote fa ndax sëñ moom li mu bëgg lépp Yàlla may na ko.
Ndax sëriñ bi moom lim bëgg, li ñu war a bëgg lépp Yàlla may na ko.
Kon nag moom
Moo ne ko ne kon ko ànd ak moom warulaa tiit, warulaa jàq, warulaa jaaxle.
du la tiit, du la jàq, du la jaaxle. Na suñu xel dal ci suñu xel dal
Nu na sun xel yi dal nun ñëpp, na sun xol yi sedd nun ñëpp, ndax Sëriñ Tuuba.
suñu xol set guy ndax Sëñ Tuubaa. Man de li ma ni fi tey jii
Man de li ma andi fii tey jii Sëriñ Tuuba rek la.
Sëñ Tuubaa rek xaw ma naa ñëw fi tey.
Xaw ma woon ne sax danaa ñëw ci jotaayu Sëriñ Tuuba bii tey.
Sëñ Xaadim nag mii di sama lépp ci man, moom laa woo ci suba ni ko
Sëriñ Xaadim Ñang mii di sama mag di sama lépp, moom laa woo ci suba rek di wax ak moom.
dama laa itteewoo de, dama génn,
Dama laa yitte woo woon. Mu ne ma man kat damaa génn.
maa ngi fii ci weti Kër Madaro
Ma ne ko foo toll? Mu ne maa ngi ci wetu kër ma daaro, ci daaray Sëriñ Amsatu.
dara sëñ am def ñu jàng xaw ak xasida tey.
Dafee woote njàngum alxuraan ak xasida bu ñu fiy def.
Ma daal di bàyyi wax bàyyi doom
Nee na ma daal di bàyyi noona,
ma woo sëñ bi di suñu doom
ma daal di woo Sëriñ Basiiru Mbàkke mii di sunu doom, wax ko ne ko ana sëriñ bi?
ñu ko andi sëñ bi mu ngi fii daanam ji de.
Mu ne mu ngi fii ci daaraam jii de.
Ma ne fas naa yéene
Ma ne ko fas naa yéene ñëw teew si fa
ñëw toog si fa ngir taalibeem ak bëgg Sëñ Tuubaa ak doog waa këram.
ngir ak taalibeem akuk bëggam Sëriñ Tuuba akuk dogu ak waa ànd ak waa këram.
Man day léeg-léeg mu toog ba yàgg
Man dey léeg-léeg ma toog ba yàgg
mu yónnee teraanga yoo xam ne
mu yónnee ma teraanga yoo xam ne yii fooguma ko sax woon.
fooguma ko woon. Loolu soo defee ci man
Kon nag loolu su ko dee def ci man, kon war naa fu mu nekk man ak lu mu jamp-jamp rek ma fekki ko fa, seereel mbooloo ma ma fay fekk ne leen kii maak moom ak ku nangu noo bokk fu nu jëm, Sëriñ Tuubaa rek.
war naa fu mu nekk lu mu jafe-jafe rek mu fekk ko fa seere ko mbooloo ma ni leen kii maa ngi moom ak ku nangu noo bokk fu ñu jëm Sëñ Tuubaa rek. Amul teg, amul teg.
Amul teggi, amul sel, amul dellu, amul dëpp, amul dellu gannaaw.
Seel Jóob mii
Sa Yàlla yu Jóob mii
daaw laa dégg muy waxtaan rek
daaw laa déggi kàddoom ci wax
ci kër sëñ bi, ci kër sëñ bi Tuubaa.
ca kër sëriñ am sut mi ca Tuubaa.
Ma ne kii day xaw ma xam ko wax jëw Sëñ Tuubaa dafa neex lool te dëggu pëseefu.
Ma ne kii dey faw wu ma xam ko. Wax joojee ci Sëriñ Tuubaa dafa neex lool te dëggu te pësteefu.
Ma laaj numéro woo ko moom mii
Ma daal di wut ab numéro am daal koy woore ca saasa, daal di ko ne yow de bëgg naa la bis ni ki tey, nang ma seet si.
yow de bëgg naa la bis tey na ma seet si ñëw sama kër.
Mu ñëw sama kër seet si ma.
Loolu lépp nag li si mën tax di wax rek
Nee loolu yi lépp nag li Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxaa di wax rek, du man du yéen, sëriñ bi rek.
du man du yéen, sëñ bi rek. Ndax Sëñ Tuubaa
Nee ko ndax Sëriñ Tuubaa nun day mënatuñ koo fay, ndax moonu tànn boole nu ci boppam.
ñun Mbàkke mënu ko fay, ndax moo tànn boole ci boppam. Man dafa nekk ba jógee fi man du ko xam, du ko gis, du ko waaye bëggal njëriñ mu xëccal boppam nag dugg ci biiram.
Manoon na fee ne ba jóge fi te duñu ko xam, duñu ko gis, duñu ko sax dégg. Waaye bëggal nu njariñ nag ñun, moo tax mu xëccal nu boppam nun ba dugg bañ dugal ñu ci biiram.
Loolu nag kon ak cant moom
Loolu nag ak cantam moom mënee su ko wutal ab dayo, xanaa nekk ca rek dëkk ca ba ngay wàccub liggéey nga ne ca rek.
ma ne su ko lim, xanaa du dëkk ci rek ba ma wàcc liggéey rek. Loolu
Loolu dong lañ man de, waaye mënuñu leneen.
ndax teraange mu joxoon ñu def
Ndax teraanga yi mënu terale Kenn mënu ko kudul moom.
Ndax ba mu tàmbali yoonam wii,
Ndax ba muy tàmbali yoonam yii,
coono yem jànkuwanteel,
coono yam ca jànkoonteeloon ba muy jóg, daawul nelaw guddeeg bëccëg, di kër këree ko kurkuri rek, di liggéeyal Yàlla ak yonentam ba rasulullahi sallallahu alayhi wasallam.
du nelaw guddi, du nelaw bëccëg, ñu ko kuru rek liggéeyal Yàlla ak Yonent sallallahu alayhi wasallam. Moom dongoon boobu wéetal Yàlla baax, gëm ko lool,
Moom dong la woon booba da wéetal Yàlla nag bu baax, ba mu gëm gëm lool, bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam lool, wax ko loo xam ne it ku Yàlla bind musoo koo wax rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, muy Sëriñ Tuubaa moom yi rek.
gëm Yonent sa bëgg Yonent sallallahu alayhi wasallam, wax ko loo xam ni ku Yàlla bind mus ko Yonent mu Sëriñ Tuubaa. Loolu moom képp koo xam ne xañaanoo
Nee loolu moom képp koo xam ne sab xol Yàlla defu ca kañaan, nee war ngaa mën a xam loola te nangu ko nag.
war ngaa nangu loolu, ndax xasida mi rek
Xasidaay Sëriñ Tuubaa yii kenn xamul dayo bi, te yitteem yépp Yàlla ak yonent bi rek ci la ko def.
kenn xamul toll te li ceeb lépp Yàlla yonent bi rek. Kon nag ginnaaw Yàlla baaxee noonu
Ne ginnaaw nun Yàlla baaxee nanu boole nu ci moom, alhamdulillahi rabbil alamin.
boole na ci moom, alhamdulilah bari na. Kon nag sëñ am sa jërëjëfandi jërëjëfandi kat ku bàyyi
Kon Sëriñ Hamsa, jërëjëfandi, jërëjëfandi kat mooy baat boo xam ne kañu koy wax daa bàyyeegut la muy def bañ di ko wax.
te turu jëfandi
Te turu jërëjëfandi kenn du ko wax it ku jëfut, faaw nga jëf nag.
kenn wax ko jëfut, faaw nga jëf nag. Mbooloo mi seere na yow mi li
Mbooloo mi seere ni yow mii li nga ne, lii nga nekk dëgg la ci yow.
nga nekk dëggal ci yow. Maa ngi mbooloo mépp
Maag mbooloo mii fi teew népp nag ñoo àndandoo maase di la wax ne Sëriñ Amsatu jërëjëfandi.
ñoo ngi fa seen ni seen rek. Waaw, nga ñoo fasaale rek sa daare ni ngërëm Sëñ Tuubaa, ngërëm Sëñ Tuubaa ko am
Nanga nu fasaale rek saxaadatu daarayni ak ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Ngërëmul Sëriñ Tuubaa ku ko am texe nga àddina ak àllaaxira.
tax nga ëllëg. Am Yàlla sama ak ngërëm Sëñ Tuubaa.
Kon yàlla na nu Yàlla baaxee ngërëmul Sëriñ Tuubaa.
Bi ñëw ne maa ngi sa col sama
Maa ngi ànd ak Sëriñ Seex Colle Mbàkke moom Sëriñ Abdou Karim moom Seex Mamadou Fadal sama doom.
bi ñëw dama wax naa seen kat sama xarit la,
Nee na bi muy ñëw rek la may leeralal naa ma Sëriñ Amsatu mi nga jëm kat ndekete may sama xarit la.
xam xaw ma ne sa xarit la.
Naa ma ne ko man dama laa woon ci yoon wi rek waaye xaw woon ne sax sab xarit la.
Kon nag loolu tawfeex la.
Mu ne loolee rek daal nay doon tawféex.
Ma ànd ak sëñ bi mi di sama kii wax sama kàddu,
May muy ànd ak Sëriñ Bousso mii nga xam ne mooy waxe sama kàddu, ak Moustapha Ndiaye sama jarbaat, ak Ibrahima Ndiaye jëwriñ ci kër Sëriñ Abo Falilu, ñu bokk Sëriñ maa moom.
sëñ Moussa Ndiaye mi sama jarbaat, Ibrahima Ndiaye talib sëñ bo ñoo bokk sëñ maam moom. Kon nag ñëw nañ
Nun nag kon nag Sëriñ Amsatu ñoo ngi nii ñëw nanu.
daal seen noo ngi daal Mbàkke
Nun daal Mbàkke noo ngi nii rong nag, noo ngi nii rek.
ñaar taalibe yi kat
Ñaanalal nag taalibe yii, taalibe yii kat lu fi xew rek ñooma, ndax nun mënunoo gor, mënunoo bay, mënunoo sàkket, danoo toog rek fu nooy fu neex, dongo yi di fi ñëw di nu xëpp seen alal, di nu sant, di nu ñaanal Yàlla.
lu fa am ñoom, ndax noonu mën noo gor, mën noo bay, mën noo sàkket, toog rek nooy fu neex dongo yi di ñëw ñu xam seen alal, ñu sant, ñu ñaanal. Loolu kenn xam loolu la.
Loolu kenn xamut lu mu doon.
Xanaa yow mi jox koy
Xanaa yow mi nga xam ne yow lañ jox kay, xanaa yaa waroon a ñaan.
yaa ko ñaanal, waaye yow ki la jox
Waaye ki la jox jëmmam ji boole kook alalam ji wëlbati ko di la ñaanal, wëlbati ko jooy di ko dëggale la mu wax ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ne yow teew defoo dara.
di jooy ñu nga jëf Sëñ Tuubaa, yow defoo dara lii la kenn xam loolu la.
Ne loolu daal kenn xamut lan la lu may sëriñ bi rek.
Loolu moo jaxal gaa yi,
Ne loolu nag mooy li ëlëm gaa yi nga xam ne umpule nañ sëriñ bi, loolu rek a leen jaaxal.
dañu gën a umpale rek,
Mu ne nag dañuy gën a umpule sëriñ bi rek, waaye ñoo xam de sëriñ bi rek ci la ñuy dund ci àddina, ci la ñuy faatu, ci àlla dem àllaaxira ci la ñuy dekki.
waaye ñoom ñoo xam. Ñun daal sëñ bi rek ci lañuy dund ci àdduna, ci lañuy faatu, ci àllaaxira. Waaw, loolu nan fële ci loolu.
Nun daal loolu lañ am fulata ci lañ nekk.
Duñ dégg wax kenn, duñ faale kenn, Sëñ Tuubaa rek.
Bu dégluwuñ ca waxi kenn nag, faliwuñ ca kenn nit nag, Sëriñ Tuubaa rek.
Gannaaw lépp loo bëgg ci loxo Sëñ Tuubaa, ñu ci loxo Sëñ Tuubaa, loolu bëgg leneen
Ginnaaw lépp loo bëgg wax ko Sëriñ Tuubaa, mi ngi ci loxol Sëriñ Tuubaa la nga doon bëgg. Nee na kon booy bëgg looy bëgg leneen ak feneen jëratu ko, lépp a ngi ci loxol Sëriñ Tuubaa te ñun rek a tax mu yor ko.
jëru ko, lépp loxo tali loolu. Kon nag ñu góorgóorlu sàmm suñu taalibe gi
Kon nag nan góor-góorlu sàmm sunu taalibe gii ba ñii fëkkee ban noo fëkk,
ba li ñiy fëkkee ba leen ko duñu këf sax, ndax suñu bëggee suñu laax nii
du nu këf sax, ndax sunu bankee sunu jëmm yeeg sunu laaf yi nii kott ko rek, waaye ku ñuy mën a pekk keppar ñu ba këf ñu diñu yóbbu fenn, kenn du ko man.
kott ko ku ne mën a kenn mënu ko. Waaw, te tam maa ngi sant daa wax si gëm sax baax
Kon nag maa ngi sant bu baax ci taxawaay bi sëñ Amsa, di leen xamal ne Sëriñ Muntaxa mii Sëriñ Tuubaa moo nu ko fàggul, andil nu, dencaloon nu ko, ndax kat lii mu nuy waxal ci sëriñ bi kenn mësu koo dégg, te lépp lu mu ci wax mook Alxuraan a ci yam.
dina xamal ne Sëñ Muntaxa mii Sëñ Tuubaa ko andi, mënu ko nii dencal la ko, ndax kat li muy wax sëñ bi kenn mësu ko dégg, te lépp lu mu wax mooy Alxuraan yi. Dafa ne Sëñ Tuubaa malaaka yëbu ko, ab yoon yëbu ko.
Day wax ne Sëriñ Tuubaa malaayika yëbu ko, mbindeef yëbu, ab yonent yëbu ko.
Waaw, ma ne ku malaaka yëbu
Waaw, ma ne nag kon ku malaayika yëbul, ab yonent yëbu la, waaye nu leen doomu aadama yi kese di yabeeti kon.
ab yoon yëbu la, waaye nu ko nit cey ko yëpp, cey ko yëpp, yërëm naa la la
Cey ku ko yab, cey ku ko yab, cey ku ko yab, yërëm naa la, wallahi la sim.
Waaw, mu del wax ni Sëñ Tuubaa moom benn mbindeef moom ñee
Mu dellu di waxaat ne Sëriñ Tuuba amut kenn kenn ku Yàlla bind ngay mbindeef ku Sëriñ Tuuba ñee ci boroomam, amut.
am loolu mu ko wax.
Mu ne loole it amut.
Waaw, moo wax ni Sëñ Tuubaa mag ñoo nekkaloon ñoom
Mu dellu di waxit ne Sëriñ Tuuba mag ña nekkoon ak ñoom
Yëkkati na seeni daraja bam dat darajay sahaaba ya àndoon ak rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam.
État saxaaba yi Waaw, te mag ñooñee.
Mais te mag ñooñee.
Ñun ñooñu mel.
Ñooñu meññ ñun ñii.
Kon nu itam.
Nu ni ko itam.
Fa mag ñi nekk rek dem itam.
Fa mag ña nekkoon rek lañ jëm ñu itam.
Amuñu fenn fu ñu dem.
Amuñu feneen fuñ mën a jëm.
Kon nag moo waxee ni.
Kon nit mu waxit ne.
Loolu ma waxi daan ko rek, léegi man waxi daan ko la, waaye waxi dëgg la wax.
Ne waxi daanukat la, waxi dëgg la.
Léegi man bu dee yow xëyam.
Ne suñ demoon ba yowmal xiyaam it.
Yàlla nekk nii.
Yàlla nekk nële.
Yonent bi nekk nii.
Yonent bi nekk nële.
Tuubaa nekk nii.
Sëñ Tuubaa nekk nële.
Dama weesu ñëpp.
Man dama leen di weesu ñoom ñëpp, ci sëñ Tuubaa rek laa jëm te dara mënu ma caa tee yegg. Loolu sëñ Muntaxa ko wax. Ne loolu itam lu wér la. Mu ne kon nag nan ko sant Yàlla.
Sant Yàlla. Góorgóorlu.
Góor-góorlu.
Am pasif sëñ bi.
Am pas-pas ci sëriñ bi.
Di ko léegi guddi bëccëg.
Di ko liggéeyal guddeeg bëccëg.
Dégg naa temps yi ci gannaaw ma gis benn waay bu wax ci kii ci.
Mu ne ci fan yii ci gannaaw gis na ci réseaux sociaux yi benn waay buy wax.
Xam ne kii.
Koo xam ne kii.
Waajuram.
Waajuram.
Dafa nelaw lu yàgg.
Nee daa nelaw ca bu yàggoon.
Mu génn ko si guddi.
Nee mu gént guddi gis ko.
Ni ko waaw.
Ne ko waaw sëñ bi.
Waaye yéen ñu ngi nekk barsax.
Waaw, nu ngeen nekkee barsàq nag?
Waaw, fii day.
Mu ne ko fii daal.
Ñu gis ñu am jàmm.
Ñi ma fi gis ñu am jàmm mooy ñi doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek. Billahi billahi wallahi la asim noonu la amee.
Li gis
Wallahi la asim noonu la amee.
Waaw, su lax saa yi.
Suñ laxasaay yii.
Bu ko tekk mukk.
Buñ ko tekki mukk.
Gis sëñ bi rek.
Ba gis sëriñ bi rek.
Ba nga fekk.
Ba bañ koy fekki rek.
Ñu ñaan si mu taw si bi am na taw si ba noppi am taw.
Ne am nañ tawféex sax ba noppi. Mu ne kon nag.
Xanaa day doon ko rek.
Xanaa Yàlla na tawféex di dolli ko rek.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Kon maa ngi nuyu ñëpp.
Di siyaare ñëpp.
Di siyaare ñëpp.
Di bëgg ci yéen ba yéen bëgg ci yoon.
Di bég ci yéen bu baax.
Xam naa ne fii leen fi fekk.
Xam naa fii li ma fi fekk.
Naa wàccee Alxuraan.
Mën naa waat ci Alxuraan ne Sëriñ Tuubaa rek laa fi fekk. Wallahi la sim dëgg la. Kilifa gu toll nii lu mu wax ba rogo ñoom génn wér na. Wallahi dëgg la. Sëriñ am satu taxaw nga Sëriñ Tuubaa ci xasidam yi, liggéeyal nga ko ci liggéey boo xam ne lu mu am ci la ko amee, waaye na la wóor ne moom itam di gis na la, gis na la. Amin, gis na la. Amin, gis na la.